Démb sunu première dame Marie Khone Faye daal dinay présider li nga xam ne nag moom mooy journée nationale de l'éducation des filles. Nu daal di koy amal fële nga xam ne nag mooy sa Diamniadio SICAD. Moom nag daal di fa yëkkati discours bu am solo, waaye tamit mbébétam mooy tey jii fépp fu jigéen mën a nekk ci li nga xam nag moo di ci réew mi, wala sax fi gën a sori ci fi nga xam ne nag moo di Sénégal, mooy nga mën a am li nga xam ne nag moo di éducation. Comme ni mu nekkee li nga xam ne nag moo di seen àq ak li nga xam ne nag moo di seen yelleef. Nan nga jàngatee vision bi nga xam ni notre première dame am na ko par rapport ak à l'éducation, waaye tamit surtout si côté ñi nga xam nag ñoom ñoo di jigéen ñi?
Waaw, pour man loolu moom c'est bien et que première dame gis nañ ko mu def discours bu am solo démb par rapport ak thème bi nga xam ne moom moo leen dajale woon démb, muy li nga xam ne moom moo di éducation des filles. Ñu gën ci def ay effort bu ko defee, donte seetlu nañ ne ñu ngi gën a am présence ci l'école bi, mais ñu gën ko yokk. Jàpp naa ne dina nekk lu baax lool et je pense que loolu moom lu noble la ci côté am. Discours bi itam am na solo lool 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 lool. D'ailleurs bi mu demee Japon def discours ba, dama doon wax naan ndekete première dame day def discours. Parce que man je savais pas que première dame dina dem fenn di def ay discours ak yu demee noonu. Mais je pense que mi ngi ci cause la boo xamante ne nii moom daal en tout cas jël na engagement ne que dina taxaw ci loolu. Et je pense que c'est tout à fait normal ni ñu ko nangulee woon yeneen première dame, bien sûr, muy sa borom kër bu nekkee ci dara, au moins dina am lenn loo xamante ne di nga ko mën a jàppale. Mais je pense que cause bu noble la boo xamante ne en tout cas am na yeneen cause yoo xam ne tey jii ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax pour que ñu mën ci indi ay solution. Donte Sénégal moom boo nee première dame, comparaison mënut a ñàkk, dinañ ne wéy am na première dame bu fi nekkoon, nam daan doxee, fondation ba mu yoroon, xaalis ba mu daan mayee, xaalis ba mu daan séddale, nam daan yiñ ko daan tudd. Et on espère que vraiment ci rupture boobu du ñu gis en tout cas xeetu doxalin boobu ci ki nga xam ne moom moo di première dame, et gisaguñu lu mel noonu ci moom. En tout cas ci doxinam, ci waxinam, lépp li nga xam ne jot nañ ko gis ci moom. Et je pense que loolu aussi c'est une bonne chose boo xam ne war nañ ko mën a apprécier.
Très bien. Vito, yow it la mooy doon sa jàngat ci vision bi nga xam ni Marie Khone Faye am na ko par rapport ak l'éducation?
Sañse na de moom. Sañse na de, xaw ma xoon fay Marie première dame. Sañse na. Jabaru jabar jar na may wax jabar wala. Soxnaay président. Sañse na démb de. Soxnaay kii tamit. Premier ministre. Sañse na lu ñuulam, noir blanc am. Affaire ba def nii am ay ngàll yu jaar fii. Xam nga yooyu yére mu ngàlle wa. Bis doo ma dugalal photo soxnaay premier ministre démb ak Adja Marie Khone Faye mu baax mi. Ya ñu sañse démb. Sañse nanu. Waaw, président tamit sañse na. Président sañse na barki démb.
Très bien.
Kii tamit sañ loo naan très bien yow. Wala da ngay safal émission nii rek. Dugalal ma yow. Ñii Ana photo ba?
Photo baa ngi nii nga tiim kay.
Dugg na.
Photo baa ngi nii nga tiim.
Kana dugg ni? Kana dugg ci gaa ñi? Xaaral ma xool photo ba. Kana dugg? Moo tey neex deret la ñëwee moom tey muy ree nii rek. Muy waxtu yi dara safu ma si.
Dara safu la ci, wallaay dara safu la.
Ana photo ba? Bis gisuma photo ba de. Waaw, xale yaa nga noonu mag xoolal sañse nañu.
Xale?
Xale yi waaw, ay xale lañu. Ñii foog nga ne boo gisee Brigitte Macron gis ñii xam ne ñii ay xale lañ tamit. Brigitte 79 ans la am. Xoolal sañse nañu. Waaja jabaru premier ministre sañse na ba ne boy.
Est-ce que
Waaw, jabaru président it moom it sañse ba ne boy, te seen sañse daa yiw. Waaw, premier ministre sañse barki démb. Mercredi. Président sañse mercredi. Ñu ànd dox seen dox ba bonde. Xale yi may leen oxygène. Waaye ñii tam dafa mel ni laal nañu ci oxygène bi. Jabaru président ak soxnaay premier ministre.
Laal nañu su oxygène bi, seen sañse rafet nan, ñu daagu seen daagu ba. Am na waaju ne leen suñu xaalis seen xaalis la, lekk leen ci ba mu neex leen. Sañse leen ba mu neex leen ndax suñu xaalis seen xaalis la. Waaw, ñii am nañu légitimité lekk xaalisu réew mi. Waaw, léegi nag Adja Marie Xóot moom, fa mu teg yëf yi moom foofu la, foofu la. Waaw, fa mu ko teg.
Waaw.
Fala waaye moom nag bi bu discours yi war na discours moom. Jëkkëram a dàq discours ci réew mi di.
Kay lu leer lay teg.
Président moo dàq discours ci réew mi, moo dàq tontu ci réew mi. Xam naa ku mu bindul discours, boo taxawee discours riir, ñu xam ne yow doo courir. Waaw, kenn du topp sa ginnaaw ba nga courir, ndax la ngay discours riir a am njëriñ. Moom nag la mu engagé muy coowam. Xam nga jabaru président, parfois da ngay ñëw mel ni kuy jàppale sa jëkkër, fekk yaa ngi koy yàqal. Loolu lañ fi tànn gis. Tax ba nga xamante ne jabaru président yi fi doon ñëw, fondation nangam, fondation nangam, fondation nangam, jël fondation yi, jël ay milliards xëpp fa, ñu ne da ngay def social. Mais boo balaa muy jeex da ngay am revers de la médaille, parce que loolu du la amal njariñ. Léegi bu nguur ga di jeex, xam nga lan ngeen di def? Nu ngeen di fàttee indice la ngeen doon def, xaalis ba audit fan lay mujjee audit. Léegi loolu yàqal sa jëkkër la, mais jàppale sa jëkkër mun nga ko vraiment jàppale ci yeneen i mbir, parce que nag il faut savoir que ne faluñ la. Faluñ la. Nit ñi dañ lay bëgg a def première dame ak deuxième dame ak quatrième dame ak neuvième dame. Amul première dame fu mu am ci constitution du Sénégal, amut. Amut lu ko régir, amut, parce que terme bu ñu lay jox la pour sagal la, pour mu doon aw sag ci yow. Waaye loolu boo ko jàppee aw sag, au lieu yow nga jàpp ko sagal bu la nit ñi sagal, nga bëgg koo utiliser neneen. Ba boo paree problème yi sa jëkkër di am sax, da nga koy dollil yow yeneen problème. Loolu lañ fi tàmmoon di gis. Mais am na yenn combat yu noble yoo xamante ne il faut vraiment être là pour le faire. Jàppale sa borom kër la rek, c'est juste ça. Léegi nag am na yenn yooyu manier bay jël ay milliards ñu la koy jox, jël ay nangam ñu la koy jox, te amuloo benn légitimité. Loolu lañ daan gis ci yeneen i nguur. Mais fu mu toll nii moom, on va espérer que ne dinañu mener ay combat te duñu dugg xuus ci deniers publics yi wala xuus ci xaalis, xuus benn xuus bu jéggi dayoo bi nga xamante ne daan nañu ko fi gis.
Bañ def ay tontine aussi ci foofu.
Tontinu lan?
Ay natt.
Tam ñu natt de, lu leer laa la wax, natt pale ba sañ nañu ko de, lu leer laa la wax, natt pale ba premier ministre moom ñeme na fa engagé natt moom. Barke Serigne Touba, ne leen rationalisation, comme danoo bëgg rationaliser, nan natt bi.
Lu waay am indi.
Lu waaye am indi, bu weer bi deewee ku ne teggi, ndax ñu bana ndax ñu rationaliser dépense yi.
La déet de.
Lu leer sañ na ko.
Alors Lay du
Ne leen kaay leen ñu rationaliser dépense yi, convoqué président, convoqué ku ne, convoqué sa soxna, ñu toog, ñu ne léegi nag comme dañuy rationaliser dépense, nanu créer natt ci palais bi.
Man lu ma wax loolu sax laa xam.
Waaw, de président, comme président ak man ñooy fayeeku, yéen ñaar fayeeku wu leen, man ak président dañuy natt. Léegi bu ñu teggee ñu jox leen ngeen mën cee dépense, mën see jënd yére, pour ñu ban a jël ñun li nga xamante ne comme président man xaw ma 4 millions laa am, président 5 millions, nanu natt xaalis bi. Waaw.
Ku teggi jël.
Ku teggi jël, fa la ñuy mujjee, ndax rationalisation mun na lu ne. Te Ousmane daa bëgg sañse, te sañse boobu faaw ñu nattal ko, parce que comme daa bëgg sañse moom du tuutal bés.
Wallaay, nañ teg lépp si yoon rek.
Te comme léegi, comme conseil des ministres mercredi, xam nga conseil des ministres dañu changé nañu format bi.
Waaw, foofu sañ siy génn.
Kon dox ba doxu premier ministre ak doxu Président chaque mercredi il faut ngeen koj ko.
président.
Te xam nga Ousmane dafa mën bés.
Loolu la de.
Waaw, fu kon patriote yi doon jox Ousmane sañse, xam leen ne am ngeen lu ngeen ko sañseel.
Wallaay.
Waaw, Ousmane tamit nattu sañse bi nanu ko natteel, parce que comme mercredi léegi moom faaw ñu may ñu une minute de dox. Waaw, une minute de dox boobu Ousmane du cof ay doxam. Te président démb ni ngeen ko gisee mu dox, cofut ay doxam moom it. Léegi bonde ba sax dafa mel ni dafa changé. Parce que Ousmane Baara Dolli dafa mel ni la mu doon wax dafa répercuté wu ci moom, mu ngi ping dox bi. Boo gisee Ousmane muy dox léegi civilisé, ping ay cëram, di jéem a kii bàyyi di def ni Waa bàyyi nii nga gis président naan varaj di kii naan nii loxo ba.
Bàyyi bonde bi.
Te man bu ñuy dox ñoom ñaar lu ñuy wax laa xamul. Mënoo leen gis ñoom ñaar ñu dox te waxtaanul. Xoolal ma kii.
Lii lan la moom. Alors Vito, dañuy ñëw sunu ponk mujj, Muy sortie bi nga xam ni Omar Sow, ex ministre conseil Macky Sall, def na ko. Moom nag nee na bokkul si ñuy ñaan nguur gi réussir. Maanaam.